Depuis lors gouvernement bi mënul yëngu tey ci wàll wi, à part ñu gis ndaje bi njëkkoon am comme bii ma soulevé léegi, mooy question bi ma la posé woon sànq, xam naa dinañ ci ñëw laataa waxtu wi diñu dab. Mooy daje woon na fi at ñi ne tant que maa ngi ci réew mi, li nga xamante ni moom moo di tey homosexualité kenn du ko tudd fii ci Sénégal. Tey ñu toogaat ba atum 2022 bi mu dajalewaat, mun naa wax ñoom rax ci imaam yeeg ulama yi, defaat ndaje mu ni mel, jibalaat kon kàddu yu ñu mel. Mais bi la yoon ñu doon xaar yéen ngeen bokk ci, mais gisuñu leen ci. Ana lu ko waral?
Waaw, xam nga feebar boo bëgg a faj, ñi wax ne feebar baa ngi, mënu leen a woo ne leen kaay wax leen nuñ koy jéem a fajee, du saafaraw. Ñun li tax fi ñu yëngal dañu yegg ci njobbaxtalu fi ñu war a régler problème bi, mooy institution yi. 2 at la Ànd Sàmm Jikko Yi jóg di wër Sénégal, dem 45, léegi 46 départements yi, di sensibiliser Sénégalais yi ci agenda international bu jëm ci wàllu LGBT. Ñu ne ndax bëgg ngeen ñu dakk? Sénégalais yi ne waaw, ñu ne signé leen. Ànd Sàmm Jikko Yi am na million signature yu teg yu bàyyeekoo ci Sénégalais yi. Ci lañ soog di dem ci xalifa yi. Président renseignement généraux mi waroon nañ ko jox loolu, ne ko ah ñi nekkul kat dañoo dem rek signé loo xalifa yi de, mais dañu dem ci Sénégalais yi ci àll ya gën a sori, wax ak ñoom ba ñu signé.
Nee nañ la
Ci la ñu benn député wax na yéen signature yi bu ngeen ci amoon 5 millions du jëriñ dara.
Nee nañ la ngeen fa wax bañ signé. moo nekkul loo xam ne dafa.
Lu tax mu wax leen
Li ñu fa wax mooy lu mel ni lii ñuy wax ci plateau yi, nëbbuñ ko fenn. Document Nations Unies la ñuy yóbbu, tegal leen ko, wax leen Nations Unies li mu bëgg tey, seen juróomi càkkutéef ya ñuy sàkku, lu ci nekk ñu gaaral leen ko, nee nañ bëgg nañ lii, bëgg nañ lii, bëgg nañ lii. Sénégal 2013 biñ demee ci daje Nations Unies ba, càkkutéef yi bari dañ ko rejeté, homosexualité ci la bokkoon. Ba 2013 Sénégal a ngi bañ pour waxu dépénaliser. Mais depuis 2016 lañ gis ne agenda bi Sénégal a ngi ci tàmbale taqrib. Ba 2018 Sénégal delluwaat Nations Unies. Ñoom ñoo wax, ñun wax loo wuñ leen ci EPI.
Mais kàddu njiitu réew mi changé wul.
EPI laa wax, discours officiel bi ñu wax Nations Unies. Nga xam ne ñoo porté combat wu dañoo bëgg ñu dépénaliser ngóor jigéen.
Loolu constitution moo ko
Discours officiel bi mooy Sénégal terewuñ fa ngóor jigéen.
Vidéo bu viral vidéo bi ñuy gis.
Constitution moo ko ëpp solo avec le président de la République également.
Moom laa la wax, ma ne la Sénégal ñoom ñoo wax, xamaa kay ñoom ku toll ne Madior naan la Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior.
Mais n'empêche suñu constitution lu mu bind moo ëpp solo kàddu ñooñu. Te ba léegi dara
Liñ bind loolu laa la ne moom ñoom xam nañ ne lañ bind dëppoo la ñun li ñuy wax. Ismaïla Madior Fall moom la ñuy tuddee téyeer bi, kan moo ko gën a xam constitution ci Sénégal?
Bu dee am na.
Moo toog ci Nations Unies nekk suñu loi terewul ngóor jigéen. Léegi man Makhtar Sarr, man waxu Ismaïla Madior Fall jooju laay jàpp wala damay jàpp waxu keneen ku naan ma fekk maa ngi fi, loolu du fi mos a am.
Mais yow xam nga ne constitution da ko tere wala terewu ko?
Déedéet, tere woon na ko 1960. Mais depuis 90 terewu ko. Acte contre nature. Léegi loolu moom mooy bëri interprète nañ wax homosexualité, point, mu jeex, comme ni ñu digalee orientation sexuelle.
Yaa ngi ni Yow yaa ngi jël orientation sexuelle def ko homosexualité, ñu wax encore acte contre nature, nga nar ko moomale encore loo xamante.
Xam nga lan laa doon sàkk. Dama ne la dafa primé, dégg ma ne la ci ginnaaw ba léegi maa ngi topp li may wax di ko bàyyi xel. Dama ne la ci ginnaaw ba léegi. Ci ginnaaw ba léegi. Li may wax maa ngi koy bàyyi xel. Dama ne la 1960 acte contre nature dugalaale woon na homosexualité.
Waaw, ñu bañ ci dellu ginnaaw sax mu
Mais acte contre nature tey nekkatul contre nature.
Orientation sexuelle.
Orientation sexuelle nag dafa leer, loolu moom lañ dugal ci suñu constitution tey.
Waaw, mais yéen Arrangé ngeen am ci appréciation, bële arrangé wu leen ngeen am ci appréciation.
Loolu xam nga ak jëf la. Orientation sexuelle dafa leer, xam nga acte contre nature leerul. Dégg ñu la acte contre nature boo xam ne da nga ko def ci public, te loolu boobaa nekkul mbirum góor jigéen. Attentat à la pudeur la. Loolu ñoom ñoo ko wax, ñu dégg ko 2018 ci EPI. Daje baa ngi nii, Cheikh Omar di ñu war Ismaïla Madior Fall moom mooy wax nii ñuy dégg.
Nature ou impudique qui de par leur public de l'État. La loi n'interdit pas la liberté d'orientation sexuelle, mais plutôt les actes contre nature ou impudiques qui de par leur publicité s'assimilent à un outrage public à la pudeur. Au demeurant, le Sénégal est un pays tolérant, respectueux des droits humains, mais n'est pas encore prêt à légaliser l'homosexualité de l'État.
Mu ngi noonu, Sénégal pareegul ngir légaliser homosexualité.
Waaye kenn du ko fi jëf également.
Sénégal, loi bi terewul orientation sexuelle.
Maanaam fu waay neex.
Lii ki wax lii nii day jàngale droit. Lim tere mooy nga koy defee public, loolu noonu, te loolu attentat à la pudeur la. Ndaw soosu rek bu ko waxoon dañ naan kii de moom xëy na dañ ko yabal, xamul li muy wax. Mais kii du ko ndaw.
Léegi ñoom li ñuy wax ne pareeguñ pour dépénaliser, dépénaliser leneen la lu bokkul ak ñun li ñuy wax. Xam nga lan mooy dépénaliser? Mooy léegi loi bi dañ ko jël léegi moom sànni ko fële ci àll ba.
Waaw, daan yeeg lépp dara du ci am.
Du ci amati. Mais ñu maye far nan lañ war a takkantee. Loolu mooy dépénaliser. Droit bi ñëw tege. Ñoom loolu la ñuy wax ne duñ ko mos a def. Ñun nag bëgg lañ leen wax ne leen bu leen ko teg, jël leen ko ngeen actualiser ko, taral daan yi. Porox ndoll yi nga xam ne fàtte woon ngeen ko yëpp, ngeen jël ko tëj ko. Point. Lii kutewul Sénégal la dara. Xanaa ragal tubaab yi. Non, sama mbokk Saalum Saalum di wax naan waaba ji ba karabaane, ñeme Yàlla ragal sàcc kese. Ñeme Yàlla ragal tubaab bi rek la, mais du leneen. Lii amul lu ci Sénégal di perte ñun ci suñuy valeur, suñu dignité ak li ñu doon. Loo xam ne ni benn diine bëggu ko, benn civilisation ci réew mi bëggu ko. Te léegi ñi ngi toog di dégg yu mel noonu mi ngi am. Mais ñun ci dëkk bi lañ dëkk nag. Demal ci boîte de nuit yi, góor jigéen ñi ñoo fa fees ne xus.
Réseaux sociaux yi également. Dem
Réseaux sociaux yi, ñaata yoon ngay gis ay nit ñu ñu filmer ci ay place ñu nekk fa di sëy.
Et puis nëbbootuñ dañ.
Léegi ñoom ñu dem Nations Unies ne Sénégal sax tëjuñu fa benn góor jigéen ci kaso yi. Mais ñoom ñoo ko wax Nations Unies. Dafa am ñaari discours yi ñuy tenir. Bu ñuy làkk wolof di wax ak sénégalais yi, dañuy wax wolof yu set, gars yi ne ah kon de alhamdulilah, loolu moom na xel dal. Ñuy làkki tubaab di wax leneen lu bokk la loolu. Ñun dégg na ñaar yëpp bi. Bu ma ne ñun nag mooy ànd sàmm jikko yëpp, pas man Makhtar Sarr kese. 2013 président Obama ñëw mu ne ko loolu Sénégal pareegu ci. 13, 14, 15 mu dem ITV, journaliste bi laaj ko mbirum góor jigéen. Mu ne ko am nañ liberté Sénégal ndax mën nañoo dem dox ci mbedd yi di def seen campagne, tout ça. Mu ne ko oui, aw liberté libre nañ ci.
Boole waale ci également que ni il est important que ñu respecter réew mi ci nekk la muy dox te mu dara jëm ci wàllu culture am ak ci wàllum religion am.
Waaw.
Te Sénégal ci fànn boobu lay doxee, donc y a certaines choses bu ci kenn tardel boppam.
Waaw, wax na loolu.
Waaw.
Waaye li may wax nii tamit moo ko wax.
Waaw, mais li ma wax tamit.
Ka waxoon la le ne Ne Sénégal gi feek maa ngi fi loolu du fi am.
également.
Ci wolof moo dem ci tubaab yi ne gouvernement bi du am benn problème ak góor jigéen.
Mais pareegul également.
Du am benn problème ak góor jigéen ak état bi ndax population. Mu ne ko ah loolu wóoragu ko. Kan mooy état ak kan mooy population bi? Léegi bu fekkee du am problème ak état bi mooy, mais loi yi duñ ko daan. Ma fàttali leen lu am solo pour wane ne ñun buñ foyee suñu xel yi. 2013, 2014, ministre de la justice dafa dem Nations Unies, ñu jooytu ko góor jigéen yu ñuy fitnaal Sénégal. Ba am na ci journaliste bu siiw, Yàlla na dajeeg njéggalum Yàlla, buñ ci jàppoon.
Amiin. Amiin.
Mu ne leen Sénégal tëjuñu fa benn góor jigéen. Loolu la wax de ca mbootaayu xeet ba. Ba mu dellusee, journaliste yi tiitaree, coow li bari. Ministre bi xanaa dafa fàtte ne diwoon ci kaso bi. Lan la def? Dafa xëy defal ko liberté conditionnelle. Loolu pouvoir la bu ñu jox ministre de la justice. Ñu génnee kooka ca kaso ba. Coow li ne kur ne président moo bàyyi góor jigéen biñ tëjoon. Mi ngi mel ne tey ci man samay nopp, Abdou Mbow maa ko dégg RFM. Mu ne bu ci kenn tudd président. Ministre de la justice moo ko jox liberté conditionnelle. Loolu pouvoir am la. Mais loolu noonu la ñun fi la ñu fekk di. Tey boo demee ci kaso bi da nga fa fekki imam, sëriñu daara, baykat, nappkat. Léegi ñooñu moom yelloo nañ dugg kaso. Mais boo demee ci àdduna bi nga ne leen noo Sénégal tëjuñ fa benn góor jigéen. Te ngóor jigéen bi di fi nekk ñu ci teg bët subaa ngoon guddeeg bëccëg, vidéo yaa ngi tasaaroo partout, ci ay xale ba ci ay mag. Mais ñooñu ne yoon daanu leen, kenn tëju leen kaso ndekete ñoom ñoo ñu informé loolu. Léegi loolu bokk na ci li ko indi mooy coow li li muy bari bari ci kaw, wax ji li muy bari bari du fi mos a am ak yooyu noonu yépp. Mooy boo demee nag ba ci mbir nga jël loi bi nga teg ko ci taabal ji, nga wax sa digganteeg Yàlla. Juge bi moom amul fenn fu mën a sukkandiku ci kii nu ko indil pour mën a basé wu ci loi bi bu teg ko benn daan. Te LGBT ñun ñëpp xam nañu ay fànn yu bari la. Am na ñoo xam ne nekkul dañuy sëy góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Mais am na ñoo xam ne ci LGBT ay manière rek la ñuy def, sol ay drapeau bokk ci yooyu noonu la. Benn fànn la ci LGBT.
Ñooñu mooy ñiy soutenir LGBT yi.
Ci la ñu bokk. Te loolu noonu la dafay duggaale ci loi bi pour ñu daan ko. Ndax liy favoriser ñooñu nga xam ne ñooy sol seen col, yor seen manière, mooy dem ba àgg ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jëf-jëf ji. Te loi bi def li ci lëmasu gars yi ba tax ñu koy daw dafa bari de. Gis nga bisexuel moo gën a bari Sénégal. Ñun li ñuy wax làmbatuwuñ ko.
Te suñu bàmmeel mi ngi ñuy xaar. Jomb nañu di wax lu dul dëgg ak di sos. Ndax dara jarul na ko. Mën nañoo liggéeyal Yàlla feneen fu dul yor ay document di wër. Te ñun ñoo ci def sunu alal. Man Ànd Sàmm Jikko Yi ba mu dooreeg léegi samay million laa ne moo ci dem. Seen tuuma ci benn retour. Lu dul pay suñu borom subhanahu wa taala.
Oustaz Makhtar.
Seen tuuma ci benn pay wala yu ni mel.
Oustaz, naka nga
Léegi yooyu nga xam ne nii ñu ngi koy jël di ko wax ci àdduna bi. Mais dafa am loo xam ne nii moom lañ gis. Bisexuel gi ma tudd nii.
Waaw.
Ñaata yoon la ma aw jigéen yu nekk ci néegu sëy di ma woo, yoo xam ne seeni borom kër boromi tur lañ ci dëkk bi de.
Waaw.
Te loolu la ñuy dund.
Maanaam ñi ngi ci ñaar yëpp.
Ñu ngi ci ñaar yëpp. Takk nañuy soxna, mais jabaru jàmbur lañu, nañ ba ñu baal ma ci wax ji. Te borom kër la yor ay doomam. Loolu mi ngi ne xus ci dëkk bi. Te yooyu noonu le am na ci yoo xam ne nii bu demoon ba tollu fenn fi, jigéen ñooñu di wër di kalaame ci suuf, am na ñu ma ci xam yor nañ seeni preuve. Seen jëkkër dem na ba tollu ak ñoom fenn fi di leen santage, ñi ngi bëgg a dem ci yoon, mais xamul nu ñuy def. Loi bi bu jàlloon, jigéen ñooñu dañ leen di dimbalee ak ñeneen ak ñeneen ñu mel na ñoom.
Dafa
Am na ku ma ci xam koo xam ne dem na ba doomam mi ngi ko nar a dugal ci lu mel noonu. Am na yoo xam ne du waxum penc, te loi ko war a régler ci suuf, saafara ko mu jeex.
Balaa Balaa
Te loolu loi moo ko mën a régler.
Donc Ànd Sàmm Jikko Yi, kon li tax ñu gën a mën a taxaw moom moo di ñoom dañuy recevoir ay nit yoo xamante ni
ñu yegg ci loi
Dañuy yor information yu dul jeex.
dañuy
Am na yoo xam ne du waxum penc. Li ma la ci tudd rek doy na.
Waxum biir l'école bi.
Léegi Oustaz Makhtar, pour ñu continuer pour ñu
Waxum biir l'école bi.
Léegi loi li muy régler.
Waaw.
Loi li muy régler, am na ci loo xam ne du coow ci kaw.
Mais yarin bi également benn ponk la boo xam ne yéen da ngeen ko moom ba pare te dafa mel ni ci benn côté.
Mais pour ñu pour ñu balaa ñoo dem ci yarin bi pour ñu pour ñu Xalaat Babacar, pour balaa ñoo dem ci yarin bi, parce que lii balaa waxtu wi du ñu dab, il faut ñu wax ci ba tey moom mu di ndaje bii, lan moo waral Ànd Sàmm Jikko Yi gisuñu leen ci, ñu dugal fi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di imaam yi ak ulema yi? Gis nañ démb ngeen def benn communiqué boo xamante ni da ngeen jàpp ni kàddu yi président de la République yëkkati scandale la. Ndax yéen tam loolu ginnaaw bi day wane ni yónniwu leen ñi dem ci bileb waxtaan?
Waaw, koy yónni da nga koy yëg. Ànd Sàmm Jikko Yi wax dëgg yëgul ku dem, dañoo xëy rek gis ñu dem. Ma fàttali leen nag, tey ci suba maa ngi koy wax, man am na pièce yoo xam ne bëgguma cee daanu. Mooy pièce bu fénqale nitu diine yi. Bëgguma cee daanu. Ku ne nag am nga gis-gisu critiquer leen boo leen di critiquer, keneen ne am nañ droit pour dem. Loolu ku nekk dama koy respecter gis-gisam. Mais man bu ma nekkee ci farata, priorité farata ji laay gën a concentré wu ka détail yi. Ndax am na yoo xam ne ñun comprendre nañu ko. Mooy bu coow jógee, benn mbooloo nekk nii, ñu bari ne ci biir, dañuy jéem a seet benn par benn nu ñuy jëlee ñenn ñi dóor ci kaw ñenn ñi, coow la jóg, mbooloo ma tàmbalee am jafe-jafe, nekk ñaari kalan.
Dañu naa bëgg bëgg a wax.
Ñii féete fii, Ñeneen ñi féete fële. Ñun loolu ñu ngi koy bàyyi xel ba tey. Te pièce boobu noonu le daanoo guñ ci.
Mais loolu yéen choix bu ngeen def la, parce que yéen a ne soxlawu leen pour toog ak njiitu réew mi di waxtaan ci proposition bi ngeen di def, mais peut-être am na ñoo xam ne soxla nañ ñoom pour defi ko ak njiitu réew mi.
Officiel nag Ànd Sàmm Jikko Yi waxu ko. Ànd Sàmm Jikko Yi déjà bind nañu waa Benno Bokk Yaakaar ci njëlbeen gi ci mbirum proposition de loi bi, tontu wuñ ñu. Noonu lañ bindee parti yu bari ci parti opposition bi, kenn tontuwu ci. Léegi su ma déggee ñenn ñi naan opposition bi nekk seen ginnaaw, damay ree, man mi xam Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey opposition bi ñan ñoo Ñan ñoo gën a taxaw ci opposition bi?
Président sax jibal na ko ci kàddoom. Jàpp nañu politique.
Ñan ñoo gën a taxaw ci opposition bi tey Sénégal?
Gis nañ fi ay Ousmane Sonko.
Da nga leen a gis ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi? Ndax da leen cee gis?
Lu waral kon mu ne dañoo politique, dañoo
Da nga cee gis Khalifa Sall, da nga cee gis Barthélémy Dias, da nga cee gis keneen ak keneen.
Gisaguñ leen.
Kay.
Lu waral kon kàddu
Mooy ku amul foo jafandu, da ngay gën a seet li la jege rek nga jafandu fa.
Parce que moom jàpp na da ngeen xaar ba jamonoy élection ngeen lëkkaloog ñooñu ngir mën a
2020 boobu xamaguñu woon ne élection yi day am. Te 2020 lañ tàmbali suñu tournée.
Moment bi ñuy soulever question d'actualité pour lu jëm ci wàllum homosexualité, la criminalisation, dafa jege lool ak wàccaay élection yi, parce que am na ci aussi influence boo xam ne
Wokkatu bu dajee gestu la.
Ah d'accord.
Li ci dugal opposition bi, ñi ñu tuddee opposition te nekkuñ sax opposition kese, ba ci pouvoir bi am na ñu ci bokk. Mooy dafa am loo xam ne boo liggéeyee ba toll fa phase liggéey bi ay phase la.
Waaw.
Sensibiliser, woote rassemblement ne dañoo bëgg ñu criminaliser, pare tëgg loi. Loi bi nag ñu war ko yóbbu assemblée. Kañ la ci ñu tudd ay politiciens affiché wu? Mooy biñ ko waree yóbbu assemblée, te ñun mënuñ ko faa yóbbu ndax constitution bi mayuñu ko.
Ñan ngeen opté?
Suñu constitution mayoon benn Ababacar Mbuub Mën na ànd ak Makhtar Sarr, ñu dem assemblée, ñu jébbale fa loi bi. Yàgg nañoo dem ci procureur ak président ak ministre intérieur te woowuñu kenn ne ko kaay ñu ànd ak yow. Ñoo doxal suñu bopp ba foofu, ñu yóbbu fa suñuy plainte ak suñuy kalaame. Mais dafa am loo xam ne réew mi ñaara ko man. Proposition de loi, député moo ko mën a déposer assemblée. Projet de loi, président ko mën a déposer assemblée. Ñun dañ doon xaar projet de loi 2019 bi xalifa général des Tidianes sàkkoo ci gouvernement bi pour ñu wax ci ngóor jigéen gi, président def ko, defu ko. Ñun ñu def proposition de loi ba mu ñor, ñu ne ay député yóbbul leen ñu ko, ñu pare pour yóbbu ko. Loolu kese moo leen ci dugal. Mais ñun buñ ko mënoon a yóbbu, danañ ko yóbbu.
Yéen ñan député ngeen tegoon pour jox leen seen proposition de loi comme yóbbu ko Assemblée nationale?
Mamadou Lamine Diallo ci la bokk. Aliou Souané mooy déposé, mooy député bi proposé ne yéen lii ngeen di dox nii do ay pétition moo koy sottal, mais faaw ngeen tëgg loi boo xam ne dafay dem assemblée pour lii ngeen bëgg mu saafaraw, mu saafaraw. Kooku mi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ci la bokk.
Dañoo gis ne Benn côté bokkul, mais mën naa ko jël comme firnde, maanaam exemple, parce que bi ñu ne question de violence ak du genre, dañu ne taxawaay bu ci ku bokk ci l'islam wala ku bokk ci maanaam tarixa yi war a mën a nekk, nañ ko jaarale ci kenn ki ñu jàpp ko ni lu métti ci wàllum dóor moo ko am, mu di jiitu réew mi ci benn côté, ñun nañ orienté wu foofu pour amal li nga xam ne moom mooy xeex bi.
Aliou Souané.
Alors pourquoi yéen seen projet de loi bi ngeen ko opté pour teg ko, jaaru leen ci fi nga xamante ni mooy jiital ci kanam Benno Bokk Yaakaar plutôt que député boo xam ne il est dans l'opposition?
Ndax proposition lañ def. Su ñu amoon accès ci président.
Non, waxuma président.
Moom laa wax, ma ne bu ñu amoon accès ci moom, li nga wax noonu. Boobaa loolu la ñuy def.
Mais Wóolu woo leen ko.
loolu kay boobu loolu mooy li gën a gaaw. Non, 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 problème bi mooy ñun liñ bëgg mu saafaraw rek lañ xam. Wallahi président bu fekkoon ne bu ñu demee ci moom, loi bi dana jàll, ñëpp la ñuy bàyyi dem ci moom mu jàllale ko, ñu tàcc ko. Man Makhtar Sarr laa xam ne kenn na ma safut, du opposition du pouvoir. Man ku ma xam xam na ma ba tey ni ma bindoo laa bindoo, kenn yëngalu ma, milité wu ma ci benn parti, jàppale wu ma benn opposant, te maa ngi fi 2012 nag ba tey. Sénégalais yi ñu ngi may déglu. Dama waxoon jamonoy Khalifa Sall bi ma amee problème ak Macky, ma ne san benn ci càllee ni moo ma joxul sama ceeb ak sama diw. Sama dëgg ji nga xam ne nag moom laa nekkee à l'aise, mën naa juum de, mais dëgg ji moom laa nekk ba tey taxaw ci. Citoyen laa nag, ba élection jotee naa tànn ku ma neex ma votel ko, mais gisaguma ku ma jalal ŋaan ŋaan jàppal leen diw ak folli leen diw, gisaguma ko. Sama bopp man laa mën a wax.
Mais jëf
Moo tax ñun li ñuy xeex dafa weesu ay affaire calcul politique.
Mais jëf day dem ba niru ko daanaka boo ko waxul ci kàddu, ñenn ñi dañuy jàpp ne da ngeen di jëf lu méngoo ak loolu, mooy lu ngeen xaar ba élection ñëw ngeen di teg benn mbir moo xamante ni.
Xam nga lu koy weddi?
Day am benn influence.
Xam nga luy weddi wax jooju?
Wàllum électoral.
Xam nga luy weddi wax jooju?
Waaw.
Proposition de loi bi ñu ngi ko déposé 22 décembre. Janvier ci njëlbeen gi ñu rejeté ko. Élection yi kañ la? 23. Diggante boobu mënoon nañ fay woote rassemblement, mënoon nañ fay woote conférence de presse. Conférence de presse lañ fi jàppoon ci biir élection yi, ñu mujj ko annulé.
Ñaari xaju fi de, parce que boobu campagne bi également mu ngi ci diggante bi.
Mënoon nañ ko woote, te bu ñu wootee sénégalais yi dana ñëw. Ñun xam nañu réseau yi ñu am. Am na ñu baree bari, xam nga lan lañ ñu doon wax? Woote leen rassemblement avant élection yi. Ñun ñi xam ne ñun mouvement bi du mouvement politique, mais ay valeur moo nu ñor pour ñu ciy dox. Du ñu nangu récupération, benn récupération politique. Tekkiwul nag ne am na ku ne ci biir kuréel bi, bu ko neexee mu jël moom kuréel bi combat mu politiquer ko, mais moom la concerné, ndax mënuñoo contrôler ñëpp. Ni nga xam ne ni opposant mën na profité ci lii mu politiquer ko, pourquoi pouvoir profité wul ci lii moom mu politiquer ko? Ñun suñu politique lenn dong la.
Dañu ne orientation bi moo jeng, loolu mooy problème bi.
Déedéet, jengul, ndax ñun ba ñuy départ, bu fekkoon nañoo bind ñii bàyyi ñële, kon ñu mën a wax. Xam nga élection 2019 yi bi muy am, Ànd Sàmm Jikko Yi dañu bind suñ mémorandum yóbbu ko ci mboolem cinq candidats yi fi nekkoon. Ku ci nekk bañ koy yóbbu maa nga fa woon. Mimi Touré moo nu dalal fii ci siège Benno Bokk Yaakaar bi. Mais ñu doxalee noonu, bu fekkoon ne ñun dañuy dox ngir am fenn fu nu féete, duñ fa dem. Dañuy dem rek seeti benn candidat buñ bëgg a jàppale, wax ak moom. Mais suñuy càkkutéef lañ yóbbul mboolem candidat yi ne bu ngeen faloo lii lañ bëgg ci réew mi, ku nekk ñu jébbal la ko. Mais ku xam Ànd Sàmm Jikko Yi ni muy doxee ba toll fii mu toll, benn waxu nit ku amul fu mu jafandu ñëw naan ñi ay politiciens lañu, da ngay ree. Man su ma toogee dégg benn président buñ influencé muy tudd waxu politique, man Makhtar Sarr damay toog di reetaan. Ndax man bu paree, man bu waxee ba pare danaa wax ak Sénégalais yi te man la ñuy déglu, xam ne man li ma wax mooy li nekk.
Est-ce que Est-ce que Matar Sarr Est-ce que Matar Sarr lay waxal?
Mais combat bi. Combat bi. Moom laa wax, ma ne mën nañ ko déggee ñaari wax, mën nañ ko déggee ñaari wax rek.
Waaw.
Mën naa am ñeneen lay waxal, mais ñun ñu ci bari dañ ne yéen lay waxal, ay politiciens ngeen ak nangam ak nangam.
Man mi nga xam ne nii man maa nekkoon ku ko doon coordonné, ba tey maa nekk vice coordonnateur bi. Luñ ciy togg ma xam ko ba tollu fii mu toll, mais daray politique nekku ci.
Ndax taxawaay bi nga am moom la ñëpp am ci biir Sàmm Jikko Yi?
Sàmm Jikko Yi, dama ne la du benn kuréel, mais 99 nangam kuréel wala 80 nangam kuréel ñoo ci nekk.
Nit ñu bari lool te wute.
Kuréel bu ci nekk da nga am nooy doxalee ñoo xam ne ñun duñ ko contrôler ah.
Ak sa appartenance.
Am na ñoo xam ne ñi ngi fal ci pouvoir. Am ñoo xam ne ci opposition bi la ñuy.
Est-ce que
Am ñu neutre, faluñu fenn. Am ñu ne ci société civile, am ay jullit, am i catholique, am ñu bokkul ci diine. Ñun xam nga lan moo ñu ñor? Mooy benn cause buñ dëppoo ñun ñëpp. Ñu àndandoo xeex cause bi, buñ paree ku ne dellu ci la nga gëm.
Mais oustaz.
Moo tax ba léegi kuréel bi mënuñoo joxe 2019 lu ne la aw nit wax ne nañ jàppale benn candidat.
Ngeen apolitique.
Ñu ne ko mu ndax buñ ko defee dañuy yeb sax ñi nga xam ne ni ñoom lañ seqal mbir yi.
Ngeen
Ndax daf ci am ñoo xam ne ni kenn koo wax ne na nga ko jàppale, ñoom gëmuñu kooku, duñ ko jàppale. Te ñun li ñu yor ñor du jàppale Massamba ak Mademba. L'essentiel ñun am nañu benn gis-gis. Gis-gis boobu nag ku ñëw ànd ci ñun ak koo mën ci doom, bu la neexee nga jël ko nga politiquer ko. Ñun l'essentiel li ñu ñor mooy ngóor jigéen lañ bëgg ñu criminaliser ko. Su ko état bañee, opposition di ko campagne, opposition la concerné, mook état nañ waxtaan ci seeni mbir. Mais ñun lu ñu ñor mooy état ak a neexoon suba.
Waaw.
Mu ne loi bi jàll naa ko, dañuy woote waat ne ko waaw góor, tàcc ko na naqari opposition. Ku mel ne man damay toog ne ko waaw góor, ndax damay am sama liberté bopp.
Mais loolu est-ce que tey Oustaz Makhtar Oustaz Makhtar, est-ce que tey loolu ginnaaw ba nga déggee discours am, yaakaar ngeen am loolu ngeen bëgg tey?
nekkuma koo xam ne nii damay for daal la ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi.
Parce que lim ne naqarlu naa ko, baamu ko, baamu ko waat, ndax ne tollootuñu, tollooguñu réew moo xamante ni war nañoo wax ci wàll wi, ndax jàpp na ni nguur gi defagul benn jéego boo xamante ni dafa tudd loi boobu di ko coppi wala di ci yokk lenn loo xamante ni war ngeen a def bruit bi bay woote ay manifestation yoo xamante ni jàpp na ni tey warul mu am.
Wàllum yee fitna la.
Renseignements généraux yi lu ñuy jëriñ président? Mun am benn kuréel 2017 ba léegi mu nekk fi, waxuñ la ay jéegoom, xamoo ci lu mu nekk ba 2022 ngay toog naan ñii ñooy ñan ak lu leen tax a jóg ak wër di jaxaseeg nangam ak nangam. Lu la renseignements généraux di jëriñ?
Est-ce que changé wu leen combat wala?
Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin ba muy dund, Ànd Sàmm Jikko Yi toq na ci noppam, ñu dem seeti ko. Sëriñ Sidi Muxtaar ba muy dund, Ànd Sàmm Jikko Yi toq na ci noppam, ñu dem seeti ko. Ci li ma la tuddal léegi ci ginnaaw ci ay combat yu wuute. Boobu nekkuñu woon ñoo xam ne ni dañuy jóg naan dañuy am lu ñuy wax ci noppi kilifa wala nangam ak nangam ak nangam ak lu ko fi jarul. Dañoo dem ba gis lu ko jar di moo tax ñu soog di wax. Ngóor jigéen gi dañu teg sunu loxo ci ay preuve yoo xam ne nii kan moo ko dindeekum. Nee naa yooyu yëpp nañ ko jël sànni ci àll ba yi ñuy wax, mais nañ wax ne suñ code de la presse bi dugal nañ ci orientation sexuelle rek, kon war na suñu constitution bi ñu càmbaraat ko. Loolu rek doyoon na sëkk. Loolu du Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko fa dugal.
Yéen a ci am seen appréciation bopp rek.
Ànd Sàmm Jikko Yi.
Yéen a dem code de la presse am ci appréciation, dem article 319 nee nañ am ci appréciation, lépp ci kanamu juge mu wutee lool ak la nga xam ne moom jàpp na ne yoon jàngal na ko.
Article 18 constitution bi, code de la presse, orientation sexuelle mooy ngóor jigéen, jigéen góor. Loolu leer na.
Waaw, moom nga
Dama ne loolu noonu la bi mu ci ne amul définition.
Yow moom nga définir.
Amu ci définition bi.
Waaw.
Loolu ki nga xam ne boo demee école primaire, boo nekk orientation sexuelle du ñaari góor ak jigéen yu ànd ak jigéen ak góor yu ànd.
Waaw.
Sexe lañ wax ci article bi, sexe. Loolu mooy ñaari góor wala ñaari jigéen, góor ak jigéen. Mais son sexe dañuy tere nga sikkal ci nit, mooy góor la wala jigéen la, mais orientation sexuelle mooy góor jigéen. Loolu Ànd Sàmm Jikko Yi dugalu ko ci constitution bi.
Mooy appréciation bu moom ngeen ci am.
Oustaz Makhtar, est-ce que tey jii bu ñuy xool yéen ak imam yeeg ulema yéen a bokk xeex bu ñuy xeex tey, yéen yi ngeen di xeex Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñoom am surtout bu ñu mënee wan li nga xamante ni moom moo di kon lanu fësaloon ci en mars 2021, ñu ngi doon wax ni fii ñi ngi engagé wu ci soutenir criminalisation li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen ak li naan LGBTQ fi nga ak li naan zoophilie, nécrophilie, assimilé ak fi nga xamante ni moom moo di ci Sénégal. Initiative boobee nga xamante ni ñu ne yéen a ko piloté, Ànd Sàmm Jikko Yi, mu mel ni ñoom lii nga xamante ne El Hadji Moustapha Guèye sax moom moo ci def signature am, waral na ñu tax ñu dem tey ci palais de la République. Mais bu ñu déggee ci communiqué bi nga xamante ni fës na wala yenn kàddu yi jib, dafa mel ni yoon wi ngeen àbbu bokk leen ko wala bokk leen ni ngeen di xeex. Loolu loo ma ci tontu?
Waaw, moom laa wax rek ba tey du ma dellusiwaat ci dëgg-dëgg imaam yi, mais lii nii 22 mars la woon 2021.
2021, waaw.
Boobu wooteeguñ fii ci Obélisque. Te ba ñuy dem ci ñoom, signature du lu ndaw de, cachet du lu ndaw ci benn mouvement bu organisé wu. Man doo ñëw rek indil ma samay këyit rek man la ah waaw loolu baax na rek tamponel la. Mais dañ leen a jox lu leen convaincre. Ñu gis ay preuve, ñu ne dañoo bëgg lii ñu dakkal ko, agenda bi ñu arrêté ko. Muy agenda LGBT bi ñu imposé àdduna bi. Ma fàttaliwaat ba tey ne xeex bi dëgg-dëgg loolu la. Agenda bi lañ bëgg ñu arrêté ko. Dañu gis ne ñu ngi ko tàmbalee dérouler Sénégal ci ay actes yu ñuy teg, ay discours yu officiel yu ñuy joxe ci biti. Ñu ne nañ bëgg mu dakk. Mais nii ñu ko defee la ko Serigne Babacar Sy Mansour defee, Serigne Mountakha noonu la ko defee, association islamique yi ñi ko jiite noonu lañ ko defee, waa Bois Sacré bi noonu lañ ko defee. Ku ci nekk da nga bind signé ne ñoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñun lii lañ jàpp de, te ba léegi lii lañ wéy di ko jàpp, ndax bindaatuñ ba tey delloo ñu ne ñu génn nañ ci lañ signé woon. Mais dañoo toog rek wax nañu, ñu dégg seen wax, dégg nañ la ñu wax, mais ñun lii ñu bind nii lañ jàpp, te lii moo fi des incha allahu taala, te dana fi des bu soobee Yàlla.
Kon rafetlu seen dem gi.
Léegi nag Rafetlu nañ.
Dem gi ñu
Moom laa wax ma ne la bu ma duggee ci loolu maa ngi dugg ci fénqaleeg dóorante. L'essentiel wax naa ko léegi ci émission daayira bi, nitu diine war na xam rek rôle am ak taxawaayam mu def ko. Mais ñun fi ñu toll, Ànd Sàmm Jikko Yi, benn ennemi la ñu am, mooy agenda LGBT. Imaam yi du ñuy sunuy ennemi, président Macky Sall du sunu ennemi, Massamba ak Mademba du sunu ennemi. Agenda bii na nga xam ne moom mooy déroulé, képp koo xam ne yaa ngi ciy jàpp, jàppal ne yow yaay ennemi Ànd Sàmm Jikko Yi, mais waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñooy sa ennemi.
Pare ngeen ngir dajeeg président Macky Sall? Xam naa dernière question lay doon parce que beneen émission bi ñuy xaar. Pare ngeen ngir dajeeg moom bu leen woowee?
Ci ay conditions.
Yan condition?
Yéen léegi soxla ngeen ko fu mu toll nii.
Ci ay conditions.
Yan condition lay doon?
Imam Babacar day fii la toog ne moom soxla wuñu pour gisee ak Macky Sall tant que pare wuñu ci li ñuy def.
Yan condition lay doon?
Moom laa la wax, man ne ba tey jógaguñ ci li ñuy wax ci ay conditions.
Yan?
Mooy daje ngir lan? Daje bi dafay am sabab. Ñun léegi li ñuy sàkk lu simple la, àdduna bépp yëg nañ ko, mooy loi bi nañ ko jàllale. Su ne nag pare na pour jàllale loi bi, nañ ñëw ñu toog ñu waxtaanee ko, fa laay alhamdu wa sukuru.
Su parewul?
Ah, lu ñuy toog ak moom, utiwuñ pale ba xaalis ak dërëm, loolu taxu ñoo jóg. Dem ñu ñu jox enveloppe wala dem ñu naan ñu da ngeen a rafet ak dañoo nangam.
Lu nekk lu ne dafa am lu ko jiitu.
Loolu taxu ñoo jóg. Ñun li ñu ñor dox nañ ko, wax nañ ko, kilifa yi sàkku nañ ko, bind nañ jox nu. Jeex na. Léegi loi baa ngi assemblée, bu neexoon président suba mu jàll, bu nañu woon ñëw leen ngir loi bi ñu waxtaane, ñu fexe nu mu jàllee suba suba, bu soobee Yàlla mu gis nu. Ndax ñun boobaa dem palais du dara ci ñun. Mais nag dem ngir dem kese, loolu moom duñ ko def.
Alors Oustaz Makhtar, manifestation bi ngeen di waajal moom jàpp na ni tamit lu amul benn njëriñ la ñu def ko jamono ji, sañoon tamit loolu du am ci réew mi, ndax dina tax ngeen reculer.
Manifestation le 20 février. Ñu ngi koy waajal.
Bi ñu dëkk.
Ñu ngi koy waajal incha allah, di ci invité ñëpp. Loolu mooy programme bi fi mu toll nii. Ànd
Loolu mooy du ngeen ci.